Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala haadi al amin, sayyidina Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw ba nu sante Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci sangam bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi baal xaq ñépp tey ñaan Yàlla mu jégal ñu àq yi nga xam ne moo dox suñu digg ak yéen. Mbokk yi, suñu waxtaanu tey dañ ko tënk ci wax ji Sëriñ Tuuba di naan: isil xiyaamatu la xiyaamataani soxra mamaatu kullu ma insaan. Mbokk yi, xam ngeen ne Sëriñ Tuuba moo wax bayt bu yéeme boobu ne xam leen ni daal yowmal xiyaam daal ñaar la, waaye ba ci njëkk nag mooy bu nit ki faatoo bañ doo ko ci biir suuf. Mu mel ni ki bu nit ki faatoo bañ tabal ko ci biir suuf mooy taxawaayam gu njëkk diggam ak boroomam. Ca lay jàkkaarloo itamoo ak ñaari malaayka yi nga xam ne ñoo koy laaj ci biir bàmmeel. Mbokk yi, mu mel ni ki loolu lu mot a bàyyee xel la, lu war a taxit doomu aadama gën a farlu diggam ak boroomam, di jëfe ndigali tey moytu tere yi. Waaye li ëpp ci ñun nag dañuy fàtte subhaanahu wa taala, nekk ci seen yitte bopp rek, maanaam topp àdduna rek ak seen bakkani bànneex. Ndax léeg-léeg sax suñu borom ñëw ak dogalam, waaye li ko ñu dellu ca laaya ga ne qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Déedéet, dañu ne ñi ñee ko sàkkal pexe rek, wut ku ñu ko gaafalee, wut ñañ ca tilimal ba li Yàlla xam doy na. Mu mel ni ki lu bari la ci suñu réew mi. Waaye yooyu yëpp nag ñàkk gëm Yàlla rek moo koy waral ci ab jullit. Ndax suñu borom moo ne wa maa tadri nafsun bi ay ardi tamut inna Allaha alimun xabir. Benn bakkan ci ñun bu xam ana fan lay doon ak naka la fay doonee amut ku dul subhaanahu wa taala. Ndax moom rek mooy ki nga xam ne xamam gi dañ na fu ne. Waaw, moom rek mooy ki nga xam ne xamam gi daj na fu ne. Te it jàngoon nañ ci alquran ci soratu Taaha, jàngoon nañ ci soratu Taaha: minha xalaqnaakum wa fiha nuxiidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Ci Yàlla la ñu bàyyeekoo, fa la ñuy dellu, fa la ñuy dekkalaate it. Kon yenn yi nga xam ne ñu ngi koy def ci suñu dund, muy loo xam ne suñu diine nanguwu ko, moo xam ci wax moo xam ci jëf, nañu gaaw tuub te dellu ci Yàlla, te xam ne lu dul Yàlla kat ay nax la. Adduna gi lu muy neex neex, yàgg-yàgg dañ ko fi bàyyi rek. Kon nañ jéem a topp li nga xam ne nag mooy doon mooy mujj, te loolu mooy di dëgg te mooy yomal xiyaam. Mooy nañ jéem a gën a taxaw ci suñu diine. Waaye dangay gis muskalaf goo xam ne julli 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 sax mënu ko, wala bu mënee julli njàpp nga nga xam ne sax moo gën a yomb julli, du ràññee farata yeeg sunna yi, wala bu waxuma la ràññee farata ak sunna sax bu jafee ci moom sax nam ko war a toftalante sax du ko man. Te bu ñu taxawee mu fëgg dana ne moom jullit la, kenn du laam laamee ne jullit la. Waaye jullit nag dafay am farlu ci boppam ci diggam ak boroomam. Jullit dafay am farlu diggam ak boroomam. Waaw, rawatina nag waxtu yu juróom, ñu bari ci ñun dañ koy sàgganee. Ñu bari ci ñun da ngay toog ci garam place yi di waxtaan ba waxtu wi jot ngay régler ay baraada ki kaas, te yooyu yëpp amul sens. Dawalal waxtu suñu borom bi, Yàggut, motu 5 minute, bu ko motee it motu 10 minute. Su ko defee nga jublu ca, boo ca paree del siwaat ci sa yëfi bopp, mooy sa yëfi àdduna. Waaye léeg-léeg nga topp àdduna rek mu lay jay rek, nga topp àdduna rek mu lay jay. Te inna salaata tanhaa anil wal munkar, jàng nañ ko. Julli dafay dox diggante nit ki ak yenn yoo xam ne mën na koo gàllankoor ci diineem wala mën na kaa lor diggam ak boroomam ba ëllëg yawmal qiyaamatil akbar.
منتميئا أتى الأليم لاسي علمت يا الله.